Alaaji, front social bi, comme ni ñu koy dundee boobu ba léegi, mu mel ni dara daal déggul nag sotti. Fu ne lay baxee, comme ni ñu koy waxee saa su ne.
Fu nekk lay baxee, mais foog ñu nangu, comme ni ko Cheikh Diop waxee, am na yenn saa yi ay seetaan. Parce que grève sectorielle, centrale du ko def, mais centrale rek moo mën a dóor mu dal. Kon am na xeetu grève yoo xam du impacté du ci société bi, du ci gouvernement bi. Bu fekkee ñetti nit lëf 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 daf leen di metti, ñu ñaxtu ko. Mais ñoom centrale yi aussi waruñoo xaar ñu leen di contacter. Ñoom ci seen bopp dañu am, non seulement ñi koy jiite dañu am kàddu ci réew mi, mais gis nañu lu Sénégal yi di dund. Te centrale syndicale da doon gis pouvoir d'achat wàññeeku, mu wàcc ci géew bi, woo ay ñoñam, ay banqaasam yépp. Parce que tey boo jëlee misaal lu mel ni FGTS, boot nañu nekk ci santé bi, boot nañu nekk ci collectivité territoriale, boot na ñi nga xam ni ñëpp ay njaboot lañu. CNTS FC aussi la même chose. Donc centrale syndicale yi ñoo mën a woote, xam ni pouvoir d'achat léegi dafa wàññeeku, ñu def face nguur gi. Dañu ko yeex a def nag, parce que boo seetee Sénégalais yi ni ñu sonne, tension bi ni mu amee fi mu nekk nii ci njëg yu day yokk ci yokk maa tey dëkk bi am ay centrale syndicale yu bëree bëri te kenn yëngatuwul. Li Sidi Yaay Ndiaye wax mooy téeméeri dëgg. Am na piège bu ci am. Piège bi nag, est-ce que nguur gi da leen a nax ci dig leen lu mu deful, wala nguur gi daf leen nax ci gaaye noog ay xeexkat? Est-ce que corruption amu ci seen biir? Question la de, tuuma lu ma leen ma ne, est-ce que amu ci? Parce que am na ñu mu gaaye noonu ñoo xam ni dafa mel dañoo damm seeni ay laaf ba mënatuñoo wàcc pour kaas li ñu doon kaas. Mais benn benn nit yi ñooy dem di jooy, ñuy dàq ay liggéeykat, comme ni am Expresso. Kenn xamul nu mu tudd. Ñuy jaay nu mu leen neexee ci marché yi, kenn xamul nu mu tudd. Li am Touba ba ñuy jaay saako soble 50 000, centrale syndicale yi war nañ cee wax, parce que dañoo boot ay liggéeykat yu bokk ci ay banqaas yu bëri yu wuute. Comme nag fàttali nañu leen ko ba seen xel nekkaat ci njort daani daañu joxante loxo, woo seen banqaas yépp nekk ci ay secteurs yu wuute, ñu xool xam ni pouvoir d'achat bi bu néewee doole, Sénégal gépp la néewal doole, parce que nguur gi nii muy doxale ci lépp lu jóg ñu teg ko Sénégalais yi, consommateur bi daal moom mooy endossé lépp. Loolu mënut a continuer ci dëkk bu am ay centrale syndicale. Bu fekkee dañ leen piégé, yeewu nañu ci piège bi, nañu toogaat waxtaan, def face nguur gi ngir ñu woyefal coono bi ñuy teg askan bi tey.